Jërëjëf sëñ Cheikhouna, dañuy sant rek, maanaam bisu tey moom bisu sant la rek, wallaay lazim. Ndax ku dégg Serigne Mountakha ni muy waxee, ñu dem ci Serigne Mame Morum Serigne Mourtada, jugee fa ñëw ci Serigne Mountakha ak dégg nañ nam waxee, ñu wëlbati ko fa ñëw fii ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Xam ngeen ne kon la Serigne Touba doon yaakaar ci ndaw yaakaaru na fii. Ndax Serigne Touba la mu waxoon ne yaa ma'shara shubani in xiftum xajal fa xaddimu tahalluman halal xamal. Xam nga ne mbir gone yi ku leen gis xam ne ndaw yi Serigne Touba dëgg lañ. Te it yaakaar giñ ci am te xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha daa woote. Woote bi mu woote mooy alhuda at taqwa. Te loolee la Serigne Touba waxoon ne yaa ayyuha sixaar laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu. Loolee rek ca lañ joxañ jëm sun jëmale ci sun tànk. Yemul rek nag ci bitim réew, waaye ba ci biir réew mi. Loolu tamit maa ngi koy lancé ñëpp, ba ci biir réew mi ñëpp benn objectif képp la ñu am, mooy liggéeyu borom Touba bi. Ñu doon ci ay sag yoo xam ne ku nu ña jàkk xam ne Sëriñ Touba amul morom tam bañ a yem wàcc ci ay wax. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Ahmadou Dame moom de dafa mel ni téye bari, waaye noonu ma ko waxee rek, Sëriñ Tuubaa moom ay ndawam ak i magam lam ci waxoon rek, wajal saxiirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yuhinul saxiir. Kon noonu la ñuy def ànd ak mbooloo mi rek daal dugg ci biir siyaare sang bu tedd bi.
أنت الرؤوف الذي آية رأفته ولا تواجه للأعداء يا الله. يا مالك الملك لي والسلطة دون جوى في الملك والملكوت الدهر يا الله. يا ذا الجلال وذا الإكرام هب لي ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله. قل لي يا مقسط المطلوب أيسورا قلا وحبا مع الرضوان يا الله. يا جامع اجمع لي الأغراض مرتديا أني بكونك لي في الجمع يا الله. أنت الغني الذي لا ينتمي غرد إليك هب لي ما أحتاج يا الله. أغنيتني إنك المغني بلا سبب وسرمدا ليكن بالفضل يا الله. أعطيتني إنك المعطي من الكرماء كفيتني جملة الأعداء يا الله. منعت يا مانع الأسواء من قبلي ولا تواجه لي ما ساء يا الله. منعت يا دار مني ضر في أبد ولا تواجه للإضرار يا الله. لي خدت في كل شيء نفع ذي كرم يا نافعا لذوي الإيمان يا الله. نورت يا نور كل صافيا أبدا كفيتني ظلم الأشياء يا الله. قد خدت لي منك يا هادي هداية من قد صاحب المصطفى المختار يا الله. أنت البديع الذي بانت بدائعه خدت البداعي لي بالأجر يا الله. لي صفي عمري يا باقي بخير رضا ولتبقني بكتاب الله يا الله. لي خدت جملة ما اخترت من منن وراثة وارث الأموات يا الله. أنت الرشيد الذي أرشدتني بردا في كل شيء مع تفسير يا الله. أنت الصبور الذي وجهت لي زمنا وقد ذهبت بما آباء يا الله. أنت الصبور الذي وجهت لي زمنا وقد ذهبت بما آباء يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul.
Mbàkke, ñu lay xamal ni mbooloo mi fi teew tey ñooy ndawi Serigne Touba yi. Ndawi Serigne Touba yi nag ñu ngi ko sos ci 2017. 2017 googee Serigne Mamor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada teew fële fële mu leen di teewal di leen fa liggéeyal seen maam muy ci diaspora bi. Ñu ñëw présenté ko ko, waxoon ko turub jeune murid, mu xamal nu ne Serigne Abdou Lahad Mbàkke mu tedd ma, borom kàddu gu dëgg ga, mosoon na fee am waaye àndu ca woon. Daan ni nu ndax doo leen xalaat weneen tur. Ci ndimbaluk Serigne Touba Xaadim Rasul ñu dem di mel ni cër wa dañ doon xaar, ñu am ci ñun ko xalaat ndawi Serigne Touba. Mbir ma daal di kawe suñu njort lool. Mbàkke, suñu jon yàlla yi tey ba boobee ba tey ñu tuddee suñu bopp ndawi Serigne Touba. Waaye li ci gën a kéemtaane mooy képp koo xamante ne njortees nañ ci yow cërub Serigne Touba, saa bu nu demee ci yow nga ni ñu si ndawi Serigne Touba yooyu laa bokk. Kon ndawi Serigne Touba ab cër la bu doon xaar ab mbooloo. Kon Mbàkke, yow mii ci mbooloo moomee nga bokk, ndax nag keroog bi fi waa ëhlu xasida gi ñëwee di la siyaar si, Mbàkke fekk nu fi, waaye day wane ne sa kàddu yi kàddu yi dëgg la, ndax benn nit dong moo fi teewoon teewal fi waa ndawi Serigne Touba. Waaye ba nga déggee kàddu yooyee nee nga ko man day ci yéen laa bokk, ba moo la ko doon expliqué fii léegi ànd ceeg jël bu yéeme muy jëriñ góor a Bichri Dia. Bi nga ko waxee mu ñëw jottali ñu ko, Mbàkke ñun ñëpp ñu ànd ceeg ab jël, ndax nag da nga am cër ci Serigne Touba te mu wér nu lool. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér, yàgg liggéeyal xasida yi. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér, yàgg noo jiite, yàgg noo xittali di nu xippiloo ci xasida yi.
Ñuy sàkku ci yow nag Mbàkke, ndax xam nañ ne boo tàllalee sa maamu tedd ba, boo ko tàllalee sa loxo mu ñaanal ñu. Mbàkke, danoo bëgg gën a sax ci taalube. Mbàkke, danoo bëgg gën a sax ci njub, te nag muy lu dëggu ci ñun, ndax dëkk bañ ne xam nañ ne ak ndimbal yomb fa, ndax ay nit lañ ñoo xamante ni caaxaan yomb na leen lool, waaye ñun day dëgmaluñ kenn ku dul Serigne Touba. Li suñu Abdou Lahad wa daan wax rek, gëm, wóolu, yaakaar, doyloo, sopp ak topp Serigne Touba képp lañ ko def. Ñun nag jug nañ dëgmal Serigne Touba te dootuñu dellu ginnaaw. Te nag ñun bi laa dara lañ jooju Mbàkke, dañoo bëgg nga rafaatale ñu, ndax xam nañ ne am nga ci cër. Mbàkke Balla, yàlla nga fi yàgg. Kaddu yi nag du gudd, ndax buñ fi doon étaler projet bi tey xam nañ ni dina yàgg lool. Te nag Mbàkke, sa temps bu précieux bii nga jox ñu ci li ñu ci jox, jox ñu yitte ji ñu ci jox. Ñu ngi ñaan itam suñu jëruñ dañ fa ba muy jëruñ Serigne Mouhamadou Mbacke Diosi Mbaye, nga xamante ni taalibeeb Cheikh Ibrahima Fall gu wér la, gu dëggu, rafet xol, yaatu, bëgg ndawi Serigne Touba yi te nangu cee joxe ñàkkam ak jëmmam. Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga defal ko Yàlla defal ko taxawaay gu dëgër. Ñi fiy jàng itam am na ñu fi nekk ci wàllum nasaraan di ut xam-xam ngir ñëw jariñ seen réew. Ñu ngi sàkku ci yow Mbàkke nga dimbali leen ba ñu am ci loolu lu kawe seen jot, ba nasaraan ma ñuy jàng Yàlla suñu borom defal leen ci tawfeex. Képp ku ci nafar ci xasida ak alxuraan bi, Yàlla na sam xel neex ba kawe sa njort. Mbàkke, ñu ngi sàkku itam képp ku fay uti koppar, nga xamante ni dëkk ba dëkk la boo xamante ni ay kooma koy dundal. Mbàkke, Yàlla bu nu sa kenn ëppale. Nit nag boo toogee ci kanam koo yaakaar da nga koy wax li nga bëgg ak li nga soxla, ndax nag boo jógee ab amaana rëcc mën na caa dog. Mbàkke, lii daal mooy li ñu sax a jóg, te bëgg nañ suñu imaan ak suñu ixsaan ak suñu lislam nga jàppale ñu ci lool. Te Mbàkke, bu sa loxo mës a jug mukk ci ñun, ndax xam nañ ni ku sa loxo mës a jug ci moom, kooku du jóg ci di am njariñu Serigne Touba yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nee na mi ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare. Tey loolu mu leen wax mooy li wér ci moom te mooy li dëgg ci moom. Ngeen jàppe ko ni mu ko jàppee moom, muy kenn ci biir mbooloo mi. Nee na nag laataa xol bu set beeg cant yi, mi ngi jiital xel mu dal moom am ci maanaam mbooloo mi nga xam ne ñooy ndawi sëñ Tuubaa yi. Xel mu dal mi ne li ko waral mooy da ngeen di dëggal waxi sëñ bi la mu waxoon ca njaareem. Ku ne xam nañu tubaab bi bari na lu mu doon nësër ak lu mu doon yéene, waaye nag Sëriñ Tuubaa ci boppam ku ne xam na ni bu doon lu ñuy bëre maanaam daan na ko ba teg ci kawam, bay bajantu ci kawam, te yéen ñi yéen a firndeel loolu. Ndax fa ngeen nekk nii ko sëriñ bi waxee, na fa saayir yombe, na fa ak yàqtu yombe, waaye seen yitte yëpp Sëriñ Tuubaa jiitu ci seen xol yi, jiitu ci seen jëmm yi, ba jeexital ci seen cër yi, ba nga xam ne mun leen a sàkku leen lu dul sëñ bi, bëggatu leen leen lu dul sëriñ bi, wutatu leen leen lu dul sëriñ bi. Kon nee na na ngeen wóor ni di ngeen am sëriñ bi, ndax sëriñ bi képp ku ko bëgg di ko wut am ko rek moom moo cay topp. Kon nee na loolu moom maanaam mi ngi ciy dalal xelam, di ci dalal xel yoonu murid yëpp ci seen doxin wi ak seen jotaay bi, di ci sant Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag mi ngi sant mbooloo mi bu wér a wér a wér, ndax li ngeen ci nos ak li ngeen fi wax lépp, nee na loolu moom maanaam ab soññee ci boppam la koy def, ak laxasaay ci boppam ku fi nekk ku nekk moom lañ koy def. Kon nag maanaam xasida yii ngeen xam moom ngeen dëgmal sëriñ bi, fas yéene te liggéeyal moom, fas yéene ko jaare ci mbindum loxoom mi, fas yéene ko jaare ci addiyal ko, fas yéene ko jaare ci lépp lu mu bëgg ngeen ne ca. Kon nee na loolu du def lu dul ñaanal leen ci ngeen dajee te tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam. Na ngeen xam ne lépp lu ngeen nekk tey ëllëg mi ngi ci biir. Kon nag sant na bu baax, gërëm na bu baax, mi ngi ñaan lépp lu ñu simb rek nii ko sëñ bi ñaane lépp dugg na ci noppam. Nee na lépp ne togaan nag ci loxoy Sëriñ Tuubaa, na lépp faju ak ni ngeen ko bëgg ci barke Borom Tuubaa.
Maanaam mbooloom ndaw yi Serigne Touba moom dafa nekk benn non profit organisation. Non profit organisation boo ko déggee mooy organisation boo xamante ni koppar nekkul suñu but premier, maanaam loo xamante ni nekkul ay koppar la ñuy wut, waaye dañuy wut rek ngir am mbooloo moo xamante ni dañuy jëm a àndandoo ak ñoom tegantu ci yoonu siraatal mustaqiim. Ndax wolof day wax naan lu kenn mën ñaara ko ko dàq. Kon tey jii nii bu ñu amee mbooloom ndaw mu mel nii, jublu leen, maanaam jàngal leen règle yi nga xamante ni et les objectifs et perspectives yi Serigne Touba dëxëñ ci biir Naxju. Xam nga kon loolu daanaka bu ñu ko defee rek ju njëkkee ko ci jigéen ñi nag, nga xamante ni boo defaree benn jigéen defar nga société wu lëmb. Ndawi Serigne Touba yi ci loolu la ñuy dox, jóge nag États-Unis ñëw fii tey, ànd nag benn comité de pilotage boo xamante ni ci magal gi lañ ñëwoon bëgg a def ndawi Serigne Touba Sénégal. Kon loolu xam nga ni day jar ñu ñëw ci góor yàlla yi nga xamante ne ñoo mel ne Serigne Amsatou Mbacké, Serigne Mamor Mbacké Mourtada mi nga xamante ni mooy suñu njaatige ci yoonu murit, waaye nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne Mountakha Bachir, ngir ñu ñaanal ñu ci loolu moo doon suñu tàngi tey.
Xanaa bala ngeen fi jóge di ngeen lancé fii seen cellule bu Sénégal wala lancé ngeen ko ba pare?
Waaw, ni ma ko waxee léegi ci samay kàddu rek, loolu jot nañ cee tàmbali, ndax daje nañu ak ñoom Masaalikul Jinaan ba waxtaan ci ak ñoom, ba ñoom ñu ci bari maanaam ñoo gisoon liggéey bi xemmem ko.
Ba ñu tënku ci ay kàddu, ñoom ñu xamal nañu dañoo bëgg a tàbbi ci biir ndawi Serigne Touba yi. Waaye jàpp naa ne nag liggéey boo xamante ni Serigne Touba nangu woo taalibeem yi ne fii Sénégal, du ñu dem ba xemeem taalibe yu ne ca États-Unis, ndax Serigne Fallou newoon na du Amérique ay murid la. Kon jàpp naa ne kàddu yooyu ñun wuy si nañu bu baax ba tey jii nii ñu ngi ci yoonu murid teg ci lancé boo xamante ni xam nañ ni buñ ko wéyalee, incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom na ci defal tawfeex. Kon ñu ngi ci incha Allah rek, xam naa buñ demee ci suñu deuxième réunion war a def General Assembly, AG ni ngeen koy waxee, assemblée générale, incha Allah rabbi dinañ invite like presse bi yëpp ñu ñëw taxaw, bu ko defee ñu waxtaanee ci loolu bu baax a baax a baax a baax.
Kon daal maanaam ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan te nekk ci àdduna bi te bëgg cee bokk, ñu bàyyi leen xel rek te xam ne bientôt incha Allah di ngeen lancer seen programme incha Allah.
Murid Serigne Touba Khadim Rasoul, Serigne Mountakha Bachir lu mu ñaan xam nga ne loolu day tàbbee. Serigne Touba Khadim Rasoul, Serigne Mamor Mbacke Mourtada lu mu ñaan xam nga ne loolu tawfeex dina ca topp. Serigne Amsatou Mbacke mu Serigne Souhaïbou mii nga xamante ni yaakaar yoonu murid la, maanaam ñi nga xamante ni tey bu seen maam doon wàcc ñu defar seen toogin, lim ñu wax léegi kàddu yi xam nga ni dëgg-dëgg fi mu ne nii ay gaynde la ñu, lu ñu yóbbu lu ñu tiit amul, lu ñu gis rek te bëgg ko te xemmeem ko te mu nekk suñu bët dañ koy sonko, ndax Serigne Touba moom mooy saa ne bi laa dara ak njariñ lu ànd ko lor. Kon duñ ci gis benn lor, lu ñu gis rek Allemagne, France, Espagne la ñëpp pare, ndawi Serigne Touba dañuy ñëw te dañuy bokk ci ñuy defar incha Allah rabbi, loolu lañ fas.
أنت الرؤوف الذي آية رأفته ولا تواجه للأعداء يا الله. يا مالك الملك لي والصوت دون جوى في الملك والملكوت الدهر يا الله. يا ذا الجلال وذا الإكرام هب لي ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله.